Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare Kër Samba Gàncax. Nee naa leen Kër Samba Gàncax, chaque jour que Dieu fait rek, xam-xam bu bees leen di indil, loo xam ne dafa yomb ci kanamu doomu aadama yi. Aduna métti na, aduna jafe na, mais chaque fois nag dañuy may gaay loo xamante ne pour ñu mën ci gis seen bopp, incha Allahu rabbi. Tey nag dañuy ñëw ci loo xamante ne da ngay def léegi-léegi gis ko léegi-léegi. Ku ko mën a def rek jëlal. Nga li ngeen di gis ni sunguf bi ngeen di gis nii bu weex bii nii, xollitu nen la. Dama leen koy wax mu leer, xollitu nen la. Lii koraay, koraay mooy doomu witteen bi, moom la ñu dëbb ba mu nekk nii. Ak sunguf bii nii ngay gis nii, moom la ñuy jël boole ko, def ko fi, jël soowu lii meewu nag la lay àndal. Exemple mu ñëw, nee naa leen Kër Samba Gàncax njëriñ kese la, xam-xam kese la. Tey ñu jox leen loo xam ne da nga koy def léegi, sangu ko léegi, nga xool résultat bu gaaw lay doon ci côté ubbeeku, ci côté wërsëg, ci côté lépp, incha Allahu rabbi. Xaaral ma ñëw wala nan la ak naka la. Acca bisimilah, ñu tàmbale. Gis ngeen, da ngay jël koraay bi tuuti comme nii, def ko fii si leket bi nii, teg nii. Lii comme ni ma leen ko wax, lii mooy xolliti neen yi. Comme ni ngeen gis, lii mooy xolliti neen yi, moo nekk nii. Jëlaat sunguf bii nii tuuti, gis ngeen ko, nii lañ koy defee, nii rek, nii rek lañ koy defee. Boo pare nga jëlaat sunguf bii nii, bii ngay jëlaat pour ngeen gis ko, def ko ci. Voilà, gis nga ko nii, nga teg ko nii, jël soowu nag bi, gis nga nii, gis nga ko am, jël ndox def ko ci, gis nga ko nii ngay def. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii, nii xaw ko jéeri tuuti. Gis nga lii, boo ci defee ndox ba mu xaw a fees ni, incha Allahu rabbi, boo ko jëlee nga sangoo ko, nga xaar ba wow, sol sa yére, nga gis lu doy waar. Boo déggee càngat bu neex, bii mooy càngat bu neex. Soo yaram bu ubbeeku, di nga am alal, wërsëg bi dina dikk. Mooy li ngeen di gis nii. Ngeen xollite ne ni ngay jël, boo jëlee xollite da nga koy dëbb, boo lekk koraay bi, doomu witteen bi ngay nii, moom ngay dëbb, jël soowu nag, meewu nag bi, def ko ci, def ko sangoo. Heure boo ko sangoo baax na, mën a dugg ci biir toilette. Nee naa leen Kër Samba Gàncax njariñ kese la, njariñ kese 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 kese. Def léegi gis léegi lu jooni jooni. Soo déggee ñu ne càngatu jooni jooni, moo nekk nii. Lii mooy càngatu jooni jooni, mooy li ngeen di gis nii. Voilà, gis ngeen ni ñu ko defee nii, nii kese lañ koy defee. Moo tax nag xam-xam dafa bëri, te nee naa leen incha Allahu rabbi, dee leen abonné, di partager rek. Loolu dina tax ñu génne yeneen di leen ko jox, ngeen mën ci gis seen bopp, parce que jamono métti na, jamono naqari na. Xolliti nen nga jël xolliti nen, boo jëlee xolliti nen ni ba pare, nga dëbb ko ba mu nekk sunguf doomu bi te ni na ko koraay, ngay jël dëbb ko boole kax moom, jël sungufu ween, ween la, waaw, sama mbokk xalpara na ko bani, moom ngay jël boole kax moom, jël meewu nag bi sotti ko ci, di ko sangoo. Incha Allahu rabbi, di nga gis lu yéeme, lu doy waar. Càngat bu neex, boo déggee càngat bu neex bii la, def ko joon, sa yaram set, nga gis résultat. Kër Samba Gàncax, nee naa ne fii rek lay amee, amul feneen fu mu amee fu dul fii. Waaye ñu ngi leen nuyu nag, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ko mën def rek def ko, ku ko def Yàlla ci Yàlla def barke. Ko mënul def nag, boo ñëw si ñun, ñu defal la ko, jox la nga ñuqi, ñu ñàkk jox la rek, c'est simple. Incha Allahu rabbi, am ngeen jaaraama, jërë ngeen jëf.